أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سدد لساني، نوير جناني، صفي الأماني وسد براي، اجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom. Sunu Kër FM ñu ngi leen di nuyu, di nuyu auditeurs yi nga xam ne ñoom ñooy diglu rajo bu am solo bi, te di leen ziyaara ci bis bu tedd bi nga xam ne moo gën ci bis yi, muy bisu àjjuma. Waaye di ñaanal ku nekk ci auditeurs yi foo man di nekk, suñ Borom subhaanahu wa taala di la defal jàmm saa su nekk. Waaye di nuyu sunu xarit, sunu soppe Sëriñ Abdullah Fall, di ko jox wàccuwaayam. Waaye fàttewuñu benn yoon Sëriñ Lamine, ñu ngi koy ziare bu baax, di ko jox wàccuwaayam moom it. Waaye di ziare sama jigéen, sama soppe, sama xarit, soxna Fatlo, borom sant bu naqari bi. Waaye noonu la nuyoo soxna Ami, sama yaayi bopp. Waaye tamit di nuyu soxna Nabu Konaté, di ko ziare. Waaye tamit di ziare képp koo xam ni yaa ngi diglu rajo bu am solo bi. Kon mbokk yi, comme ni ngeen ko baaxoo di teewloo ajjuma bu nekk ci waxtu wi ci rajo bu am solo bi nga xam ni ñëpp ko bëgg, waaye ñëpp ko sopp, ñëpp koy safoo, ngeen ci ànd ak seen mbokku, seen xarit, seen soppe, Oustaz El Hadji Mbaye Makarimul Akhlaqi, ci jataayu Xam sa diine. Tey nag mbokk yi, dañuy ñëw ànd ak yéen wax leen lan mooy faratay njàpp. Mbokk yi, jàpp nekk loo xam ni lu am solo la, waaye mu bokk ci li nga xam ni day tax doomu aadama bi mën a laab pour mën a jàkkaarloog sunu boroom subhaanahu wa taala, joxe ay farataam. Farata yi nga xam ni mën nañ cee tudd lu mel ni aji Makka, waaye mën nañ cee tudd lu mel ni julli, waaye mën nañ cee tudd yu baree bari loo xam ni nit ki bara mu ko def faw mu jàpp. Kon mbokk yi, jàpp moomu tey moom la ni ànd ak yéen ñu wax leen lan mooy ay farataam. Mbokk yi, jàpp am na juróom-ñaari farata yoo xam ni waajib la, loo xam ni lu war la ci bépp mukallaf. Nga xam faratay njàpp yooyu di juróom-ñaar, ndax ndeysaan boroom Laxdari wax na ni du dagan ci benn jullit muy jëf jenn jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala te xamul lan moo di ab àtte. Mbokk yi, kon nit ki war nay góorgóorlu di xam ay farataam. Waaye mbokk yi, juróom-ñaari farata yooyu nga xam ni moo nekk ci biir njàpp, ba ca jëkk moom mooy anniyatu. Anniyatu nag suñ ko waxee moom mooy yéene. Kon nit ki daal balaa dugg ci njàpp ne yéene. Anniyatu nag muy yéene nekkul loo xam ni Doomu aadama bi daf koy wax ci aw làmmiñam, waaye lu nit ki di fas ci biir xolam la. Maanaam yéene moom mooy action bi ngay def pour préparer wu dem jàppi. Soo jógee dem jàppi rek, yéene dugg na. Kon yéene boobu farata la ci bépp jullit bala moo jàpp mu nekk ci moom. Anniyatu mu nekk loo xam ne nag kenn mënu koo teg bët, mu nekk loo xam ni farata la, waaye du lu doomu aadama mën a teg bët lu dul ka nga xam ni mooy jóg di def action boobu nga xam ni moom mooy yéene. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni innamal a'malu binniyaati, jëf yépp daal mu ngi ci yéene. Kon mbokk yi, ñu xam ni farata bi njëkk ci njàpp moom mooy yéene. Ba ca tegu nag mooy xaslul wajhi, mooy masa bi ngay masa sa xar kanam, farata la ci njàpp li. Kon da ngay jàpp ni yéene moom saa soo ko bàyyee ci njàpp li rek, njàpp li yàqu na. Soo bàyyee yéene, njàpp li yàqu na. Waaye tamit soo bàyyee li nga xam ni mooy xaslul wajhi, muy masa sa kanam, njàpp li tamit day yàqu. Kon jàppal ni yéene farata la, waaye masa bi ngay masa sa xar kanam tamit farata la. Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax. Ba ca des mooy xaslul yadayni ilal mirfaqayni, bokkut ak xaslul yadayni ilal kuwayni. Maanaam ragg bi ngay ragg sa loxo ba ca conca ya farata la. Soo ko bàyyee tamit mbokk yi, jàppal ni sa njàpp baaxul, njàpp li yàqu na. Kon daal yéene farata la, waaye masa sa xar kanam tamit farata la, waaye ragg say loxo ba ca conca ya farata la. Bokkut ak nag ragg say loxo ba ca du li nga xam ni moom mooy fi ni takk montar yi wala fi ni takk lam yi, muy ay tenq. Loolu sunna la waaye du farata. Waaye ragg bi nga koy ragg ba ca conca ya, loolu mooy li nga xam ni moom mooy farata. Kon mbokk, nga bàyyi ci xel bu baax a baax ni ñetti farataango. Ba ca jëkk moom mooy yéene, ba ca tegu mooy masa sa xar kanam, ba ca tegu mooy ragg say loxo ba ca conca ya. Mbokk yi, ba tey bokk na ci li nga xam ni moom mooy faratay njàpp, mooy masxu rësi, muy masa sa bopp. Ragg bi ngay ragg sa bopp benn yoon bi nga koy jëkk a ragg farata la mbokk yi. Kon nga jàpp ni kon masa bi ngay masa sa bopp ci njàpp, soo ko bàyyee njàpp lu yàqu na, ndax farata la. Ndax farata saa soo ko bàyyee ci njàpp wala moo xam julli la, julli ga yàqu na ala kulli xaalin. Waaye nag luñ mën a defar la, dinañ ci dugg incha allah, xam naa ci sunu émission yi nekk ci sun kanam ci kàttanu Yàlla ku mbaaxam. Kon mbokk yi, ginnaaw bi nga masaa sa bopp ba pare, beneen farata ba ca tegu mooy xaslul rijlayni ilal kuayni, ragg li nga xam ni mooy say tànk ba ca dujur ya, nga weesu le ko tuuti dujur ya wala nga yem foofu, farata la. Ndax gis na ndeysaan ay suñ yeneen mbokk yi sax ndeysaan ñi nga xam ne ñooy laayeen yi, bu ni jàpp dañu jàpp ba ca la nga xamante ni ka mooy seeni oom. Ba tey nekkul loo xam ne lislaam dàq na ko, waaye dara nekku ci mbokk yi. Kon daal ragg bi ngay ragg say tànk ba ca dujur yooyu farata la, soo ko bàyyee tamit njàppul yàqu na mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax. Ba ca des mooy alfawru, sooy jàpp njàpp li dafa war a gaaw waaye warta yeex. Di jàpp di toog di waxtaan jëmale suba, soo ko dee def mbokk yi sa njàpp yàqu na ala kulli xaalin.
Ndax alfawru daal dafa bokk ci njàpp, muy gaaw bi ngay gaawantu, di gaaw ci njàpp li, njàpp li bañ a yeex. Loolu tamit farata la mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ala kulli xaalin. Kon mbokk yi, alfawru mooy njàpp li gaaw farata la. Njàpp wërta yeex, dafa war a gaaw. Ba ca des mooy addalku wala attadliku, ñaar yépp a baax. Mooy sooy jàpp danga war di bombu cër yi, waaye waxuñu ngay sotti ndox kese, waaye sooy jàpp danga war a jël sa loxo ngay bombu cër yi bu baax a baax a baax. Ndax li nit tudde farata lépp dafa war a tooy. Sa bopp bi dafa war a tooy, sa xarkanam bi dafa war a tooy, sa tànk yi dafa war a tooy. Te loolu pour nga def ko faaw nga bomb cër yi bu baax. Kon mbokk yi, bomb boobu ngay bomb cër yi booy jàpp farata la. Su buñ bëggee lu yomb nag, sunu njàpp mën naa yàq, mën naa yàqu. Boo santee loo wala nga sant busa wala nga sant loo xaw a bëgg lu yomb, xam ni da ngay sotti ndox mi rek, wala nga ragal sedd bi di sotti ndox mi te doo bomb, sa njàpp mën naa yàqu, ndax dina am foo xam ni du tooy ci farata yi, te bu ca dara tooyul rek njàpp li day yàqu. Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel. Kon di jël ndox mi di sotti ci cër yi, di bomb bomb boobu ngay bomb bu baax cër yi, mbokk yi, farata la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu mooy juróom-ñaari farata yi nga xam ni moo nekk ci njàpp. Ba ca jëkk mbokk ya moom mooy anniyatu, nit ki ne yéene. Su yéene ba pare, xaslul wajhi, muy masa xar kanamam farata la. Waaye masu rësi, masa sa bopp farata la. Waaye xaslul yadayni ilal mirfaxayni farata la, ragg say loxo ba ca conca ya. Xaslu rijlayni, ragg say tànk, sa ñaari tànk ba ca ay dujuram farata la. Waaye tamit alfawru, gaawal njàppuli farata la. Waaye addalku muy bomb wala attadliku farata la, muy bomb cër yi ba nu set farata la mbokk yi. Kon mbokk yi, loolu mooy faratay njàpp yi. Nit ku nekk rek war cee bàyyi xel, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam boo xam ni day jëm ci say farata, nee na farata la ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen. Kon nit ki daal lépp loo xam ni farata la wala lépp loo xam ni ponk la ci lislaam, bala nga ko pratiquer war ngaa xam farata ya, waaye war ngaa xam sunna ya. Kon mbokk yi, ñu gën a bàyyi xel ci faratay njàpp yi bu baax a baax, waaye suñu jàpp ñu koy jox gëddaam, di ko jox akam comme ni nu ko jàngalee mbokk yi. Mbokk yi, ba tey ñu leeral rek ni am nay ñeneen i boroomi xam-xam yoo xam ni ñoom dañ ni faratay njàpp du juróom-ñaar waaye juróom-ñett la. Waaye juróom-ñaar yi nag bokk na ci li gën a siiw, waaye nag ba ko juróom-ñetteel am ñu ko ci dolli ci boroomi xam-xam, ndax xam-xam daa yaatu, dan caa dolli tartibul faraid, moom la ni tuddee almuwalaat. Tartibul faraid mooy toftale farata yi. Maanaam tey nit ki su dee jàpp, bu masaa xar kanam ba pare, mu masaa ay loxoom ba ca ay concam, waaye su masaa conca yi ba loxo yi ba ca conca ya, mu daal di ragg boppam, waaye su raggee boppam ba pare mu ragg ay tànkam. Kon loolu lépp dañ koy tuddee tartibul faraid, muy toftale farata yi. Loolu ñenn ci boroom xam-xam yi nee nañ farata la. Kon am na ñu wax juróom-ñaar, waaye am na ñu wax juróom-ñett. Kon mbokk yi, ñu gën a bàyyi xel ci faratay njàpp. Kon faratay njàpp yaa ngi noonu.
Ñu bàyyi ci xel bu baax. Yàlla na suñ borom subhanahu wa taala may dégg ak topp, muy sami'na wa at'ana. Kon mbokk yi, mu ngi noonu sunu jataay bi ñu doon jataay ak yéen tey ci xam sa diine. Ñu ngi doon waxtaan ak yéen faratay njàpp. Kon mbokk yi, faratay njàpp yaa ngi noonu. Ñuy wax ni lépp loo xam ni rafet na ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala la, waaye lépp lu ci ñaaw tamit matadik doomu aadama la, wala sunu matadi ñun la, wala sunu gàttu àll wa. Waaye nag Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala defal sami'na wa ata'ana, mooy dégg ak topp. May ñu wa ta'iya usnun waa'iya, ay nopp yuy dégg ba pare di taataan. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci ak mbaaxam akuk sellam, réew mii di sunu gaal, Yàlla na fi sunu borom subhanahu wa taala dolli xéewal, waaye dolli fi jàmm. Ku feebar, Yàlla na la sunu borom subhanahu wa taala wéral, fëgg sa bopp ba nga delluwaat ci sab liggéey. Waaye ñi nekk ci prison yi, Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala dogal ñu génn foofu ñu nekk te delluwaat ci seenu njaboot. Di ñaanal ñëpp sunu borom subhanahu wa taala di nu defal jàmm saa sunu xëyee. Di leen wax ni ki leen doon defal émission bi mooy seen mbokk, seen xarit Oustaz El Hadji Mbaye Makarimul Akhlaq. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.